Taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu fu waay mën a nekk, di leen nuyoo ci turu sëriñ bi, sëriñ Abbas mi nga xam ne moo di xalifatu Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti. Ñuy ñaan Yàlla sunu borom mu gën koo may ak wér ak kattan ba mu gën a mën a taxawee liggéey bi ci kattanuk sunu borom, ci ngëneeli sunu borom, ci barke borom Daarul Muxti. Jataay bi nag, boo fàttalikoo wala ku fàttaliku ku nekk, da nga xam ne waxtu boo xamee ne Shahban mos naa taxaw, fii la ñuy toog ci wetu sëriñ bi, mu yëkkati ay kàddu yoo xam ne da koy jëmale ci nisfu Saxbaan ji nga xam ne moo di bisub sëriñ Touba ak borom Daaru Muxti, ndax ñoo ko seq ñoom ñaar. Ren nag mu am neneen nu muy demee. Ni muy demee mooy jataay bi jataay fàttali lay doon, waaye du doon jataay woote. Dañ koy fàttali ñëpp ñu xam ne nisfu Saxbaan ji moo di bisub sëriñ Touba ak borom Daaru Muxti, ndax daje bañ ca daje ci ginnaaw diggante boobu nga xam ne lu jege 8 at ñàkk nañ koo gisee ci zahir, te mu nekk loo xam ne lii lu diisoon ci xol yi mbooleem ñu topp ci ginnaaw sëriñ Touba la, ak képp koo xam ne kii borom Daaru Muxti dafa laa jaboote. Yàlla dogal bis boobee nag ñu daje ci, mu nekkoon bis boo xam ne bisu mbégte la, loola mooy wéy ba léegi. Ren nag mu am geneen soppi gu ci am, ndax ki nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Touba di sëriñ Muntaxa, moom it ñu ñaanal ko Yàlla sunu borom mu gën a am kattan ak wér, ba gën a mën a taxaw ci liggéeyu lislaam ak ci yoonu sëriñ Touba bi. Dafa yónnee ndaw ci sëriñ bi keroog gaaw ci guddi, sëriñ Cheikh moom sëriñ Abdou Latif, mu waxtaan ak sëriñ bi ci xew-xew yi jamono ji fi ñu toll ak yi nga xam ne moom la ñuy séentu ci lépp lu aju ci yoonu murit, ci mbooleem xeeti xew-xew yi ciy am ak naka lañ koy war a tërale. Ba loola amee ñu déggoo ci na nañ ko doxalee nii. Loola mooy fépp fooy mën a nekk te yaakaar borom Daaru Muxti, na nga xam ne sa ndigal mooy nga defee màggalu Daaru Muxti fa nga nekk. Du moo tax ma ne du ab woote, ab fàttalee la, ndax bis bi kenn waru koo fàtte, kenn waru koo niinal. Niñ ko war a defee mooy fu waay nekk rek, yow kenn, yow yéen ñaar, sa këru bopp ak sa njaboot, nga xam ne tey jii mooy nisfu Saxbaan, mooy bis bi nga xam ne mooy bisu borom Daaru Muxti, nga màgg, ndax màggal ci xol lay jógee. Ñu fas ko ci xol yi, waaye nag buñ ko daan génn ci bitti, loola mooy day dellu ci waa ma bi ni'mati rabbika fahaddis. Moo tax li nga ko fas ci sa xol, màggal ko ci sa xol, nga di ko génnewaat ba ñëpp di ko dégg. Bu demee nag ba am ay xat-xat ki jafe-jafe jamono nag, sëriñ bi nga xam ne moom lépp ci moom la aju, day xool na mu gën a rafete, na mu gën a baaxee, mu jàppe ñu def ñu doxale ko noonu. Kon moo tax sëriñ bi jox mbooleem ñi nga xam ne ñooy njabootuk borom Daaru Muxti, ginnaaw bi nga xamee ne wax na ko sëriñ Bassirou Anta Niang ak sëriñ Khalid, mu jotal ko mbooleem bokk yi nga xam ne ñooy kilifa ya nekk ca boppi kër yi nga xam ne mooy këri borom Daaru Muxti ak mbooleem seexi borom Daaru Muxti yi. Mooy ndigal li nañ ko jàppe noonu ren nisfu Saxbaan ni sëriñ bi bëgg ñu màggalee ko ni mooy kenn ku nekk foo nekk, boo dee kenn, bu ngeen dee ñaar, ngeen màggale ko foofa, waaye du lu ñuy woote di ko wuy si Daaru Muxti, ndax jamono laaju ko. Kon nag loolu itam mooy ndigal li nga xam ne suñ ko bëggee jëfandikoo te am ca lan ca daan am ba ko ñëpp daan wuy si it, buñ ko defee danañ ko amee noonu, mooy ni ko sëriñ bëggee ñu defee ko noonu. Képp koo xam ne kii nag da ngaa jiite mbooloo ci kër borom Daaru Muxti, sëriñ bi jox na la ndigal, sëriñ Cheikh Astou Faye dina ko gën a leeralaat, nga soññeewaat sa njaboot ci anam gi nga xam ne ni la ko sëriñ bi bëggee, ni la ko sëriñ bi santaanee, ni la sëriñ bi joxee ndigal ñu doxee ko noonee. Kenn ku nekk nag nga sa wetu bopp nga yeesal ko ci sa njaboot, leeral la leen ko ak doxin wooy ba nga xam ne ni ko sëriñ bi bëggee, benn rëq-rëq du ci am, benn gàllankoor du ci am. Waaye da nga xam ne màggal ga moom nañ ko war a defee ci xol, dara du ci yées, te njàngum alxuraan ma, njàngum xaside ak sa biir këru bopp gi nga teral sa njaboot. Te ñu xam nag ne sunu boroom lu mu indi lu nekk xam na lu tax mu def ko. Te fi nu nekk nii di Daarul Muxti, sëriñ bi wax na ko bërki démb, sëriñ Cheikh Astou Faye, ci wax jum doon wax lu jëm ci wàllu jàngoro yi nekk ci biir réew mi. Ba nga xamee ne tawat dafay am, nga xam ne dañoo taal dëkk bi di Daarul Muxti, taal ab dëkk toxal ko mu dem, sëñ bi dem Cunkooli. Defe naa ne loolu moo gën a metti di toxal bisu soppi aw doxin sax, ne toxal amu ci. Soppi aw doxin ni da nga xam ne na lañ ko baaxoo defee, defe naa ne loolu moo gën a woyof. Te li ma ci gën a seetlu mooy sëriñ bi booleem mbokk yi nga xam ne ñoo seq kër borom Daaru Muxti, tàmbali ci sëriñ Bassirou Anta Niang ci ginnaawam ba agsi ci ka nga xam ne moom lañ ci mujjee jokkool ci ñi jiite kër yi nga xam ne mooy këri borom Daaru Muxti yi, kenn ku ci nekk soo ko waxee rek li nga xam ne moom lay njëkk a wax mooy ci loolu de laa gën, loolu de laa séentu woon. Loolu lay wax, nga xam ne kon mbir mi sunu borom leeral na ko, te itam def na ci xel yépp ne lii mooy li war a am. Kon nag sëriñ bi ni mu ko bëggee nan ko defee noonu, mooy màggal nisfu Saxbaan ci ak wéet, màggal na màggal nisfu Saxbaan ci nañ ko baaxoo defee ci alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi ak lépp loo xam ne luy jariñ aji daw la, ñu jagleel ko borom Daaru Muxti, jagleel ko mbooleem njabootu borom Daaru Muxti gam fa nekkal ak ku aju ci moom.
Te Yàlla dogal mu muy aji dawlu. Kon nag wax ji moom gudd gàtt moo di sëriñ bi dafa wax ne màggalug Daaru Muxti kenn du la ne fomm nañu bis ba defin wala ñu soppi, te loolu moom mooy kenn ku nekk fa nga nekk nga defe ko fa nga ko nekk. Loolu mooy ndigal li, woowul kenn. Jataay bi jataayu fàttalee la, fàttalee na bis ba ñëw na, te mooy 15 fan ci weeru baraxlu wi, nisfu saxbaan, war a nekk juróom-ñeenteeli fan ci weer wi nga xam ne mooy weeru avril. Kenn ku ne foo nekk bu boobaa, donte yow aji woo woon ci borom Daaru Muxti, waaye saalibab Sëriñ Touba nga, waaye ab jullit nga, nga xam ne bis bi ñu jagleel borom Daaru Muxti ak Sëriñ Touba mi ngi nii, fa mu la fekk nga jagleel leen la nga ca man ci xeet yi nga xam ne mooy ay luy jariñe. Bu boobaa fu ñu mën a nekk, kenn ku nekk boo ko defee rek dana mel ne yaa ngi teew ci wetu sëriñ bi fii ci Daaru Muxti. Bu dee ci biir Daaru Muxti, kenn ku nekk sa këru bopp na nga daan def ba dara xewut, nga tëju ci sa biir kër defe ko noonu. Loolu mooy ndigal li. Kon nag loolu mooy li nga xam ne buñ ko sàmmonteeg moom rek danañ ci am lañ ca bëgg, moo xam ne sax lu raw sax lañu ca daan am ca ba nga xamee ne kër-kër ji day bari, fenn fu ne nit jógee fa, oto yi di kër-kër yi. Loola kon dinañ ci am sax lu ko ëpp, ndax jàpp nañ ne ixlaas moom dina ci am, ndax loolu moom dina sell sell goo xam ne nit ka toog ca këram bégal ak njabootam, génnul fenn, kenn génnul dem fenn, kenn xamul ne tey jii mooy nisfu Saxbaan, xàmmee ko ci mbedd mi wala xàmmee ko ci dëkk bi. Jàpp naa ne loolu ixlaas lay war a mën a tekki ci jëfi doomu aadama. Kon loolu moom sun xel mën na cee dal bu baax sëriñ bi, xam ne ni ko sëriñ bi bëggee noonu lañ koy defee, ndax amuñu lu weesu déglu ndigal te topp ko. Te yaakaar naa ne réaction liñ ko mën a tuddee, li ñu ci dégli ci mbooleem suñ kilifa yi nga xam ne moom la ñu waxal, ñoom la ñu waxal ci guddi gi bi sëriñ bi santaanee ne nañ leen ko jokkal ba nopp, ñoom ñi ko moom door koo wax ñeneen di ko dégg. Wax dëgg Yàlla lépp rafet na, kaddu yi rafet na, yëgg ànd gi lépp dafa noonu loo xam ne lii dafa gën a delxal. Ñaan Yàlla sunu borom Yàlla yàggal ko ci sunu kanam, yàggal fi njabootu borom Daaru Muxti gépp, te Yàlla may nu lépp loo xam ne yëkkati na ko rek nam ko bëggee ñu defe ko noonu. Rawatina bi nga xam ne lu mu ci yëkkati ak lu muy def da koy ànd ak ki fi nekkal Sëriñ Touba. Te tey nag ki fi nekkal Sëriñ Touba moo di Sëriñ Muntaxa. Noonu nga xam ne ni la ko waxee Sëriñ Muntaxa, mu ànd koog moom, nga xam ne nañu jàppee bis bi nii noona la itam la wax Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Mouhamadou Awa Balla, lépp lu jëm ci wàllu jàkka yi, jumaa ji ak yeneen jàkka yi ci biir dëkk bi, na ko sëriñ bi doxale ci Touba rek nañ ko taxawee noonu, ñu doxale ko noonu, ndax loolu mooy li nga xam ne mooy li war a am. Te yaakaar naa ne Sëriñ Abdou Samad ak Sëriñ Modou ñoom ñi muy àndal taxaw nañ ci taxawaay boo xam ne dañ ko tëralee na mu war a doxee, ñu doxale ko noonu. Kon ñi nekk ci dëkk bi nañu xam ne Yàlla baaxee na leen ñu nekk ci dëkk bi, bis bi fekk leen fi muy nisfu Saxbaan ji, ñu jàppe ko noonee. Ñi ñëwut nga xam ne Yàlla dogal na mënuñoo ñëw te ndigal moo leen teree mën a ñëw, loolu leneen mënu leen tere, ndax nun ulil amri moom liñ ci gëm moom mooy ki fi nekkal borom Daaru Muxti. Ulil amri liñ ci gëm mooy ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, waaye gëmuñu beneen ulil amri ku dul ñooñu. Moo tax kenn mën na soppi sunu doxalin lu dul ki fi nekkal Serigne Touba ak ki fi nekkal borom Daaru Muxti. Loolu rek moo mën a tax nu soppi sunu doxalin, te leneen mënut a tax ñu def ko. Kon nag ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñu gëm, ñooy sunu yaakaar, ñooy sunu wéeruwaay, fu ñu ñu joxoñ rek ci loolu la ñu wéy. Li ñu joxoñ nag mooy tey si tey nisfu Saxbaan nañ ko màggale xol, nañ ko màggale sellal, nañ ko màggale ci fekkenn ku ne foo nekk nga def ko, mu di ab fàttali ne bis bi jege si na, waaye du ab woote ak yëgle la ci kaw nañ ko war a doxale, ñu doxale ko noonu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.